Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Dàquma la xewoon ak maître Babacar Seye, dàquma ko bu fekkee ni.
Et si jamais ou demain le Conseil constitutionnel valide la candidature d'Ousmane Sonko, lan mooy nekk taxawaay bi?
Soxna si, yéen yéenay entretenir un flou.
Ah oui, c'est quoi le flou?
Le flou mooy man da ngay xam Conseil constitutionnel yan candidature lay jël.
Ah oui.
Yow mii tey boo demoon Conseil constitutionnel, gàddu sa photocopie carte d'identité, déposé ni candidat la, dinaa compléter dossier. Sax ñu jël ko.
D'accord.
Ki ñëw pour nga nekk candidat présidentiel, dossier bi bu ma juumul neuf papiers la.
Neuf éléments, oui.
Neuf éléments. Donc benn boo xam ni dañ naan la fiche parrainage. Moo xam citoyen, moo xam des élus wala député.
Oui.
06, 120 maires, 13 députés. N'est-ce pas? Kayit boobu bu matul neuf yi matul. Conseil constitutionnel balaa muy statuer dañuy wàññi kayit document yi ndax mat na neuf.
Et les avocats d'Ousmane Sonko ont constaté ak huissier bi le refus de la DGE ak le refus de la CDC de leur remettre les fiches de parrainage ak l'attestation de la caution.
Mais C'est motivé.
Est-ce que loolu, oui. C'est motivé.
DGE mënu la jox fiche boo nekkul ci fichier bi. CDC mënu la jox, mënul jël sa
Maintenant kenn xamagul lu fay tukkee su fekkee ne validé nañu ko.
Non, mënuñu ko valider.
Ah oui.
Nan lañ koy valider?
Donc yow jàpp nga ne il peut pas être candidat.
Mais déjà man xam naa ñaari kayit yu mu amul.
Mu yéen ak yan?
Ci neuf yi.
Mu yéen ak yan?
Mooy parrainage bi ak CDC bi. Yow nan nga ñuy laaj neuf kayit, yow nga indi sept kayit, yaakaar xam nga nax sa bopp.
Loolu laa la wax ne su fekkee am na huissier bu ko constaté dem jox ko Conseil constitutionnel.
Mais c'est, nee naa la c'est motivé. Xoolul loolu. Pour nga nekk candidat, neuf kayit ngay indi. Yow balaa ñuy xool ndax kayit bi baax na wala baaxul, dañuy wàññi ba mu mat neuf ba pare. Bu matul neuf dañuy teg nee yow bokkatoo.
Donc yow génne nga ko ci élection yi déjà.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori dañuy wax bàkk bi. Dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, de leen aimer vidéo yi, mais de leen ko partager, c'est très important. De leen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Lii xew la 30 nag moom xam naa ni Mara Niass moo ñu ci waroon dimbali. Waaw, Mara Niass, waaw, sama sëriñ Mara Niass moom waroon dañoo dimbali ci luy xew la 30, mu wax ñu ko. Sonn nañ trop, wallaay ndeysaan. Mais nag waaw, waroon nañu ko wax. Borom Mara dafa xoromu, barki sëñ Ba, maa ngi ko déglu, nee na ma sedd bi di dugg dina màgget bu kilifa màgget bu yóbbaale. Loolu kay biti la fanaan. Ma ne Mara moo xoromu de, sedd kay moom noo def mu yóbbu. Yow benn màgget nga wax sax, waaye mën naa yóbbu màgget yu bari. Sedd moom baaxul ci mag. Waaw, ngelaw nee na ngelaw sedd buy di dugg dina mag mu magu kilifa bu mu yóbbu. Heureusement ba duma mag, duma kilifa, mais sedd moom bu la ci kenn ndax Mara day yóbbu mag. Waaw, loolu moom maa la ko wax tey. Donc di bëggee waat ñëpp rek, loolu moom dañ leen koy nuyoo rek. Mara Niass dafa xoromu. Waaw, donc patriote bu mag la, mais xam nga waaw, des fois mu dugg ci yooyu yoo xam ne mën naa ñàkk, mais nag garaawul, comme day job moom te ku nekk ak na ngay dóoree. Waaye daal noonu mën naa ñàkk de, ay ko war a faatoog ay yooyu moom di seet yoo xamante ni moom mënoon nga ñëw seetal daal la 30 bi luy xew. Loolu moom je pense que yitteel na àdduna bi, mais kuy war a faatu moom yooyu moom je pense que moom pour man mooy loolu. Mais daal yàlla baax na. Donc maa ngi wax ni damay dégg Aïssatou Diop Fall mu ne Ayib Daffé dafa ñàkk fayda ndax jaabante bi mu doon jaabante. Waaw, c'est normal Aïssatou Diop Fall mu waxee noonu, parce que moo tax ma indi leen vidéo Mame Mbaye Niang bi ci kanam. Est-ce que mënees na noo am yaakaar, mënees na noo am yaakaar ci li Conseil constitutionnel di dogal ginnaaw bi Ousmane Sonko defee li mu war, waxit jëfit li mu waxoon ne dina dajale ay document am yóbbu ko ca Conseil constitutionnel, te loolu am na. Lu mu ñu mus a wax, ñoom dañ koy taxé de fenkat, de soskat, de manipulateur, mais moom lu mu ñu mus a wax rek teg nañ ci suñu bët. Lépp lu ñu Ousmane Sonko mus a wax teg nañ ci suñu bët. Kon amaan na beneen mbir moom ñu waxaat Teg na ci bëtam, teg nañ ci suñu bët, mooy que dinaa jaayal samay document, yóbbu ko, jébbal ko Conseil constitutionnel. Te loolu am na, te il l'a fait d'une manière très difficile. Léegi nag, débat principal bi mooy ngeen jëli seeni carte électeur, ndax Ousmane Sonko mënees naa am ndam ca Conseil constitutionnel. Ousmane Sonko bi mu amee ndam yàgg na. Le 30 lan moo ñu ci mën a xaar? Loolu Mara Niass laa si doon xaar mu wax ci. Wax dëgg Yàlla, le 30 yéen ñi may laaj maag yéen ci bokk yem. Léegi nag, kàddu yi Mame Mbaye Niang yi, boo ko dégloo ak agent judiciaire de l'État, recours bi mu defati en cassation, da ngay laaj est-ce que mënees na noo am yaakaar ca Conseil constitutionnel? Parce que Ousmane Sonko moom ak ñi mu àndal moom am nañu ndam bu yàgg. Léegi lu tax ma jékki-jékki dégg Aïssatou Diop Fall di xas Ayib Daffé? Je me pose des questions. Lan moo tax Aïssatou Diop Fall ne Ayib Daffé dafa ñàkk fayda, jaabante fii, jaabante faa, te jaabante bi mu doon def, yow balaa ngay xas jaabante bi nga xamante ni Ayib mu ngi ko doon def, ñi koy jaabanteloo, est-ce que war nañ koo jaabanteloo ak lu tax ñu di ko jaabanteloo? Man je me pose des questions: est-ce que les gens réfléchissent? Est-ce que ñii ay nit lañu? Buñ dee ay nit it, est-ce que nite nañu? Parce que je pense que damay gis ñu gis injustice bu tegu nii ne fang, au lieu ñu dénoncer injustice boobu wala ñu dénoncer li nga xam ne moo jaaduwul, waaye ña ngay xool kañ teg la jaaduwul li acte ya muy posé. Léegi ki ñàkk fayda kay, buñ ko dee wër, pour man Aïssatou Diop Fall, pour être honnête, donte say wax moom yaa Ndella Madior laa yemale, mooy agent judiciaire de l'État, le soi-disant état bi nga xamante ne ñoo topp benn Sénégalais ne ko tekki woo dara, da ngay manipuler ndaw ñi, ñu ngi nii tëj nañ la kaso, benn ndaw génnul, ndaw yi yeewu nañ, ndaw li faalewuñ la, ndaw li duñ la voteel, ah ndaw yi mënatoo leen manipuler, waaye di teg xar sa tànk tubéy naan ko doo bokk élection, duma jonganteeg yow, tekki woo dara, doo dara, ndaw yi yeewu nañ, ndaw yi mënatoo leen manipuler, sénégalais yi dañoo réfléchir. Waa léegi ngir Yàlla yàqu ya, tekkiwul dara, mais bàyyi ko mu dem élection. Pour man ñi ñàkk fayda mooy ñi ragal seen moroomu góor Aïssatou Diop Fall. Pour man ñi ñàkk fayda ñi ne Ousmane Sonko tekkiwul dara, ñun ndaw ñi daf ñoo manipuler, léegi yeewu nañ, jaralatul benn ndaw dara, tekkiwu fi dara, phénomène la woon, phénomène bi jeex na, tëj nañ ko kaso. Waa léegi lu tax depuis mars 2021 ba léegi ngeen activer seen doole yépp ak doole nguur gi ñu bokk di ko teg ci kawam bay jalgati lu ñu bokk muy yer yoonu réew mi ngir mu bañ a bokk élection? Xam nga soo déggee Mame Mbaye moom dem na ci 5 at, mooy seen mbébét bi ñu am ñoom. Moo tax may laaj ndax est-ce que mënees na noo am yaakaar ci décision bi Conseil constitutionnel di jël? Ah man de Kona, jusqu'à la preuve du contraire, man Kona, man du ma mës a am yaakaar du ci jamono Sénégal fi mu toll nii, fi ko Macky Sall indi, ci benn décision buy jóge ci justice Sénégal. Waaye nag mënan ngaa am yaakaar, keneen bu ko neexee mu am yaakaar, du ma ko bañal, ndax fi mu toll nii décision yi nga xam ne ñoo génn ci yeneen tribunaux yi nga xam ne Ziguinchor muy Dakar mu favorable ak Ousmane Sonko, man yaakaaruma ko woon te am na. Ba pare it ñi ko yaakaaroon bariwul te am na, te ñooñu noonu Macky Sall moo leen nommé ci poste yi ñu nekk. Kon buñ nee est-ce que mënees na noo am yaakaar ci Badio Camara ak ñi mu àndal, man dama naan déedéet, du ma mës a am yaakaar ci Badio Camara, déedéet. Waaye nag du càggin que ni mukk le droit ne sera pas dit, parce que li papa wala grand Ngouda Mboup di wax rek, partout où le droit sera dit, Ousmane Sonko vaincra et triomphera. Nee na fépp foo xam ni ñu ngi fay wax àtte dëgg, di fa àtte yoonu réewu Sénégal, Ousmane Sonko day am ndam te day baam day ndam lu kawe lay am. Kon amuñu problème ci est-ce que Ousmane Sonko moo ne ci dëgg. Loolu liir yi doog a dëgg dudd sax xam nañu Ousmane Sonko moo ne ci dëgg. Kon amuñu jafe-jafe ndax Ousmane Sonko dafa war a bokk élection ndax am na lu ko baare ci wàllu yoon, déedéet. Ban jafe-jafe la ñu am? Est-ce que le droit sera dit? Ñun jafe-jafe boobu lañu am. On n'a pas confiance avec notre justice, on n'a pas confiance avec nos institutions grâce ak régime ak nguuru Macky Sall bu yées bu bon.
Bi nga xam ne moom lépp ci njuuj njaaj la ko teg. Kon kuy dem ak moom chaque jour da ngay demee sixième sens. Kon dama naan su ma déggee ñu ne agent judiciaire de l'État, effort yi mu def yëpp, état bi, su ma nee agent judiciaire dama naan Macky Sall, effort yi mu def yëpp, sénégalais yi mu rey yëpp, tolof tolof yi mu toroxal sénégalais yëpp, ñu aboutir que ba dernière minute lam doon bañ mu am, dina def tous lépp lu mu mën. Fi mu toll nii conseil constitutionnel, damay ragal la xewoon ca maître Babacar Seye, damay ragal, maa ngi leen di nag bàyyiloo xel loolu. Defe naa maître Babacar Seye la, moom la kay, moom la ñu rayoon. Maa ngi ragal da ngeen bàyyi xel li ma leen di wax. Macky Sall jaral na ko su ko leeree ni Badio Camara ak ñi mu àndal dinañ jàllale candidature Ousmane Sonko. Nguur gi ragaluñu, dàquma ñu def la ñu defoon, ñu def jëf ji ñu defoon maître Babacar Seye. Man ko naa ragaluma loolu amaat, ndax su ma leen ko waxee rek sénégalais yi war nañ koo mën a gëm, ndax ñii dañoo fa ñu egg ci ak Ousmane Sonko, te xam nañ ni Ousmane Sonko nekk candidat moo ko tee doon président de la République. Nga gis Mame Mbaye Niang mu jaral ko mu dem toog ci plateau yi di wax waxi dof yi muy wax. Nga gis fa agent judiciaire ca Ndella, ca caisse de dépôt et de conciliation, ca tribunal ya, ca coono ya, ca Adji Sarr, ca lépp lépp lépp. Tey ñu bëgg a xëy suba rek ñu ne conseil constitutionnel Badio Camara mi nga xam ne ni dem na retraite bu yàgga yàgg yàgg, Macky Sall téye ko fi, ndax lii rek moo taxoon mu téye ko fi. Man ko naa may am yaakaar ni Badio Camara il dira le droit, dina atte yoon. Maa gën a neex ci réew mi ak fi Badio Camara jaar ak ñun, ak fi mu nekkoon, fi ma ko Macky Sall indi, chamboulement bi mu def yépp ngir doon xaar bis bii tey, mooy en cas où bu Ousmane Sonko rëccee ba egg conseil constitutionnel. Macky Sall prévoir woon na ko de, ngeen bàyyi ko xel de. Macky Sall prévoir woon na Ousmane Sonko mën naa rëcc ba egg conseil constitutionnel, moo taxoon fattoon na fépp. Xawma nag Racine Thione ak Sabassi ni mu ñuy génnee, waaye ku xam seen jaar-jaar ñoom ñaar xam nga ni li ñu àtte bettu la. Waaye est-ce que jaar-jaaru Badio Camara, ñeneen ñi xaw ma leen de, waaye est-ce que jaar-jaaru Badio Camara, jaar-jaaru Badio Camara, est-ce que tax na war a tax ñu am yaakaar ni Badio Camara dina àtte droit? Parce que ñëpp xam nañ ni moom justice su Sénégal moom bu fekkoon ni tegu na ci yoon du egsi fii ak Ousmane Sonko naan dina bokkam du bokk ba dossier am di manqué. Déggoo leen ma de, te dégg ngeen Mame Mbaye ma ngay insister ci dossier yi matul, moo leen won ne systématiquement effort yi ñu doon monter yëpp pour Ousmane Sonko forclos la. Ba ci dossier bi fi mu toog moom, fi mu toog wax na ni y a rien que bañ waa ji bokk, waaye boo gisee ci ba ñu ñëwee ci yóbbu Ousmane Sonko yóbbu na document am, dafa dàq bépp sens bu Ousmane Sonko war a mën a am pour mën a bokk ci élection yi, ba àpp na ko ci 5 at Ousmane du bokk. Léegi ñooñu noonu xam nga li ñuy ragal ci Ousmane moom, sénégalais yépp ñoo war a toog ni ñii lan la ñuy ragal ci Ousmane Sonko, ragal ko te tax maanaam dañuy wane ne dañ koo ragal ci seeni wax, waaye ci seeni jëf dañ koy tuutal. Maanaam ci seeni wax dañ koy tuutal, mais ci seeni jëf dañ koo ragal ba bu ñu déggee turam dañuy tiit. Soo leen posé question lu jëm ci moom sax da ngay gis ñu commencé di la attaquer yow. Balaa ñuy tontu sax yow dañ lay attaquer yéen, dañuy jàpp ni yéen question bi ngeen di posé sax dëggu gi mu dëggu day moo tax da ngeen a far. Kon sama gars yi, lees ndax mënees na noo am yaakaar ci Badio? Maa ngi koy laaj sénégalais yépp. Man de jàpp ma ni benn sénégalais war naa mën a am yaakaar ci Badio Camara. Waxuma ci justice Sénégal de, ndax justice Sénégal mën nga ne ba sabi si fa la bokk, mën nga ne coor ca la bokk, waaye ndax mënees nañoo am yaakaar ci Badio Camara ak ñi mu àndal, ak parcours Badio Camara, ak jaar-jaaru Badio Camara, ak Macky Sall fi mu jëlee ñun ak fi mu ñu indi ba tey ngir benn nit bañ a bokk mi Ousmane Sonko, te nee nañ tekkiwul dara. Effort yu mënee yëpp ñu xëy suba ñu ne Ousmane Sonko il sera candidat, te ñoom xam nañ ni ku leen tegal kaamil ñu waat ko, Ousmane Sonko doon candidat moo ko doy doon président de la République. Moo tax ñu koy bañam mu doon candidat. Moo tax dàquma La xewoon ak maître Babacar Seye, dàquma ko. Bu fekkee ni le droit sera dit, parce que billahi wallahi tallahi, ñi lépp la leen jaral pour Ousmane Sonko bañ a doon candidat. Billahi wallahi tallahi, lépp la leen jaral pour Ousmane. Te sax wan nañ leen ko, ngeen gis jëf ne bu demee ba ñu naraat ñuy rey ay bakkan, di salfaañee ak jelleefu doomu aadama yi, di leen toroxal, di leen rey, di leen tëj, di leen sànni ci géej gi, mu jar ñu dem ba ay décision justice génn, ñu ne duñ ko def, lu musul am dans l'histoire de ce pays, dans l'histoire du Sénégal sax wala Afrique sax. Est-ce que loolu ba Sénégal ba Afrique commencé ñuy am ay état ba tey, est-ce que loolu mos ngeen ko dégg fenn? Kon suñ demee ba de la dernière minute ñu am tuuti yaakaar ni Badio Camara il dira le droit ci kaawu Ousmane Sonko, Badio Camara ñu bàyyi ko ci jàmmam, yaakaaruma ko, ñaanuma ko Yàlla nag. Te du lu mu bëgg, loonu lu ma yéene Sénégal, doonul lu ma ko yéene, doonul lu ma yéene ñi nar a commandité loolu. Mooy jëf ju ñaaw ju ñu nar a def su fekkee ni leer na leen ni Badio Camara mënuñu ko contrôler moom ñu mu àndal. Loolu mu mat a bàyyi xel la, te maa ngi koy bàyyiloo xel sénégalais. Kon je pense que ñi ñàkk fayda, Aïssatou, boo koy wër, ñëwal ci gouvernement bi nga xam ne moom la Macky Sall jiite, nga xam ne mars 2021 ba tey ñu ngi ŋànk benn gor, di ko tuumaal, di ko toroxal, te nee nañ tekkiwul dara, te ñemewuñoo dem ak moom élection. Ba tey ñuy def recours ci jëmm joo xamante ni amelul Sénégal ñaar dërëm, ay droit am képp la bëgg moom mën a ànd ak sénégalais yi. Képp ku sénégalais yi wóolu ñu fal la. Kon defe naa ñi ragal jàkkaarloog seen moroom góor Yàlla te ba ñuy politique judduwul, ñooñu bu ñàkk jom dee am, jël ay moyens wu état Diop Fall, jël ay moyens état Aïssatou Diop Fall di ko xeexee benn doomu aadama ak ñi mu àndal, di leen rey, di leen tëj, jàpp askan wi di leen toroxal ci alalu Sénégal, yor Sénégal 12 ans, ndaw yi di mbëkk géej gi di dee, ñii di jaar ci yoonu suuf bi, ñii di torox fu nekk. Ñooñu ñoo ñàkk jom, ñooñu ñoo ñàkk fayda, bu fekkee am nañu ñàkk jom ci réew mi. Waaye ki loyal, kii ne man samay àq laay xeex, samay droit laay xeex, man damaa am benn gor su ma dénk ak benn mission, ma di ko ma ay dafa histoire war koo bind, ndax loyal bi mu loyal ak gore gi mu gore ci ginnaaw ki nga xamante ni moo ko sant liggéey. Bu ñu ñii yor nguur gi, bu ñu meloon ni Ayib Daffé, Sénégal du egsi fii tey. Sénégalais yi leen jox budget, jox leen yaakaar. Suñu meloon ni Macky Sall, su meloon ni Ayib Daffé, tey du ñu jooy dara, ndax ñun askan wi ñoo ko jébbal nguur, jébbal ko suñu yaakaar, mu toroxal ñu, tas suñu yaakaar. Ayib Daffé deful loolu. Kon bu amee ñu ñàkk jom, nguuru Sénégal gii jël état ak moyen de l'état di ko xeexee seen moroomu góor Yàlla te ragal a dem ak moom élection, ñoo ñàkk jom. Gën a partager, gën a abonné. Jaa ngeen jëf.